Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum yéen ñi bàyyi xel Mbacke Kadior TV, ñu ngi fii ci Mbacke Kadior. Mu mel ne ay fan yu néew rek mooy des ngir ñu amal Grand Magal dem Mbacke Kadior édition 2023, di bis bi ñuy màggal ak fàttaliku gane ak àdduna Serigne Mouhamadou Lamine Bara Ibn Khadim Rasoul. Ñi ngi toog ak Serigne Cheikh Thioro Mbacke Bassirou. Serigne bi, ginnaaw bi ñu la nuyoo, mu mel ne jot nañoo def CDD, CRD ba mbooleem chef de service kenn ku ne jëloon ci ay engagement. Jamono ji mën nañu xam fan lañ toll ci wàccaay wi.
Salaamaaleykum Dieng, ñu ngi lay nuyu bu baax, di siyaar ñi nga xam ne ñëpp ñi ngi teewlu Mbacke Kadior TV, di am mbégte di rafetlu sa taxawaay ci màggal gi, ndax boobu ba léegi saa su jub si nga ànd ak ñun ci liggéey bi te lépp mi ngi rafet. Kon ñu ngi lay ñaanal ci borom bis bi mu nekk dem ba nekk télévision ni la ko waxee woon daaw, te am nañ ci yaakaar. Waaw, am nañ ci yaakaar te dina nekk incha allah. Waaw, ñi ngi sant Yàlla bu baax di wax ni màggal gi bi mu jubsee ànd nañ ñun njaboot gi yëpp ak autorité yi fi nekk, muy sous-préfet, préfet ak gouverneur ak chef de service yi fi nekk yëpp, ñu am lu ñu tënkoon. Mën naa ni loolu ñu tënkoon bari na ci yoo xam ne yemb na. Yemb gi mooy sax dafa am lu ci dolleeku, mooy dañu teel a ñëw lu jiitu bis bi nga xam ne moom la ñu waxoon. Lu mel ni waa service d'hygiène ñëw nañ fi ba def seen liggéey bu yàgg ba mu mat. Waa ONAS ñi ngi fi, indi nañ ay camion vidange, ñi nga xaar ñoom toilette mobile yi agsi. Lu mel ni waa hydraulique ñoom teel nañu ñëw, jiitu nañ màggal gi 3 fan ñi ngi fi. Ñoom indi nañ ay camion, indi àll nañ gasoil lu toll ci ay 500 litres yoo xam ni pour rotation yi camions yi def di rooti ñi ngi ci. Mën nañu te bis bu nekk itam sous-préfet ñëw fi, daanaka du am amul benn bis boo xam dina ñëw, du dina ñëw fii ci ñun xool laaj ñu li nga xam ni moo des ak yu mel noonu. Bu fekkee ni am na lu des ci wàllu yëf yi musóobe yi ñu doon wax itam joxe nañ ko, muy jëm ci wàllu li ñuy togg ceeb bi nga xam ni dañ koy toggal suñ mbokki musóobe yi, indi nañ ko. Kan noonu itam ministère de la santé ñoom itam li ñu leen laajoon ci ay garab mu toll ci njëgu 5 millions, 5 millions, indi nañ ko depuis 4 fan ci ginnaaw, def nañ ko ci ak farlu. Même Sonatel ñoom itam liñ sàkkoon ci ñoom def nañ ko à l'heure. Ñoo kon ñu ngi sant bu baax. Te mën naa wax ni itam bu fekkee ni service yi nga xam ni ñoo war a liggéey si yëpp, ñaari service rek la ñuy séentu te xëy na weekend bi moo leen xaw a gàllankoor, mooy waa Sénélec. Dañoo waxan ci ñoom ñu jox ñu 3 kilomètres ci kër yi nga xam ni moo yokk ci dëkk bi, ñoom lañ gisagul, ak lanterne yi nga xam ne dañ ko soxla woon ci ñoom, ñooñu rek ñoo xaw a des. Ak waa Eaux et Forêts ñoom itam matt mi nga xam ni dañ ko waroon toggee boobu ak seegul. Lu dul loolu nag mel na noo xam ni kawe na suñ njort, ndax teel nañoo ñëw te ñu ngi liggéey liggéey bu set macha allah. Waa ministère élevage ñi yor saytu wàllu ndawal gi ñoom it dañoo ñëw fii wut seen bureau ci commune bi, ñu ngi fi di liggéey. Sécurité bi, commandant brigade bu Daaru Musti ànd naag commandant su brigade bu Daaru Marnaan ñëw nañ fi, ñu ngi ci dëkk bi nekk ak ñun di xool kër sëriñ si nga xam ni fa lañu war a yóbbu ay li ñu war a liggéey, ñëw nañ fi di ko xool. Donc mën na maa wax ni daal am naa ci xel mu dal ak mbégte ci ni nga xam ne ni la tàmbalee, te am naa yaakaar ni fii suba dinañ gis waa Senelec ñëw def seen liggéey, ndax ñoom ñaare bu ñu daan liggéey ñoo fi daan jiitu te ñoo jëkk def seen liggéey. Kon xam naa ñi ngi ci yoon wi ñëw. Loolu nag ñu ciy sant taxawaayu gouverneur de la région de Louga, moom taxawaayam da cee farlu lool, ànd ci itte ak préfet, sous préfet ak mboolem chef de service yëpp nag ñu ngi fi. Voilà, donc daal loolu lañ mën a tënk ci li nga xam ni moom lañ tënkoon ak ñoom.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.